Purement politique. Te ku nekk xam na ni Farba Ngom dafa feebar. Xanaa kay ku ne bi dafa feebar, état de santé am mayu ko mu nekk ci prison. Mais bu dee yéefar la, war ngaa yërëm kooku nga bàyyi ko mu génn. Lii nag ñu koy tudde en français non assistance en personne en danger, ndax Farba Ngom ci danger la nekk, ñu ko bàyyi ci prison bi. Lépp li ko munti dal ak li ko munti jot ci biir prison bi, suñu loxo mu ngi ci kaw gouvernement bi ak justice bi. Duñ ko baal te dinañ ci topp ba mu jeex. Duñu bàyyi suñu leader Fuuta bi nga xam ne moo ñu yore, mun nañ ne moo yore Fuuta, ndax bi Farba Ngom duggee prison ba tey, waa Fuuta ñu ngi ci naqar boo xam ne kenn mënu koo xayma. Inondation yi ñu ngi rey nit ñi. Farba Ngom moo ci doon taxaw di dimbali, di dugg ci gaal yi, di dugg ci moteur yi, di dimbali miskin yi. Tey kenn gisu ko, kenn déggu ko, ñu ngi ko téye ci biir prison bi. Ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax te baaluñu ci kenn.
Voilà, merci.
Merci, félicitations.
Merci, a jaaraama.
Djiby Ndiaye, ENASA. Ayca, na yëngu, na yëngu, na yëngu.
Asalaamaaleykum mbokki Fuuta, mbokki Dakaaru Njaay, mbokki Ndar ak mbokki Sénégal, mbokki Fuuta, mbokki fépp, ñu ngi leen di nuyu. Dañu bëgg rek, dañu bëgg ngeen déglu ñu tuuti, ngeen déglu ñu tuuti. Li ñu bëgg wax mooy Farba Ngom feebaram, ñun dañu génnoon ci kaso bi di ko wax Sénégalais yi ci bëre gëmuñu woon. Bañ ko waxee Sénégalais yi, teguñu ci weer, ay médecins yoo xam ni Ordre des médecins du Sénégal la ñu bokk, ne carrément la ñu waxoon ci Farba, ñun lañ ci wax sax dafa ndaw, ñoom lañ ci wax a gën a graaw. Ñu ne Farba Ngom bu nelawee Yàlla mun na koo moom. Loolu nag ñun ñi nekkoon ci kaso bi ñoo ko xam, parce que saa ñu musaan gis Farba Ngom da daan dëgër dëgërlu di jaay leader ak def yëfu góor ak bañ ko ko yërëm. Mais Farba était gravement malade, même man ba ma fay nekk te boobu génn gu ma woon. Loolu di benn. Ñaareel bi mooy dama bëgg Sénégalais yi ngeen seede, Sénégalais yi ñemee dëgg nag laa wax, Sénégalais yi seede dëgg, Sénégalais yi gëm Allahu wala ñu gëm Jésus wala ñu gëm leneen te ñeme seede dëgg. Fàttaliku leen, dellu leen ginnaaw ngeen fàttaliku le 15 mai, le 15 mai 2025, dafa am ku bokk Pastef ku tudd Azoura bu ñu jàpp dugal ko kaso. Ñu indil ko certificat médical biir tribunal. Juge bi laajtewul, gëstuwul, xoolul, da ko accordé immédiatement la liberté provisoire. Waa léegi certificat médical Azoura Fall boobu ñu ko mayee mu ñibbi këram, te procureur bi sax nee woon na lii wóoru ko, te certificat médical bi am na ci ay doute. Waa lan mooy diggante entre Azoura Fall ak Farba Ngom? Dañuy laajte lan la Azoura ëppalee Farba Ngom ci réew mi ba Farba Ngom ay médecin naan ko ñibbil sa kër ñuy bañ, Azoura ay médecin naan ko ñibbil sa kër ñu koy nangul. Loolu la ñu xamul fan la tegee ak lan mooy yoon ak lan lañ ca war a mën a attee wala ñu expliquer ko noonu. Ñuy ñaawlu li dal Farba Ngom, di ñaawlu coono yuñ ko teg, di ñaawlu xeex biñ koy xeex, di ñaawlu régime bi ni mu bëggee rey Farba Ngom ak ni mu ko bëggee assassiné. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Rappel à l'ordre, Abou Diallo. Abou Diallo.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum. Ñu nuyu leen ci turu Abdou Karim Gueye Kurum Haq, di féliciter d'abord la famille et les frères et les souteneurs de Farba Ngom. Ma leen di joxaale yóbbante ak nuyoo les sympathisants ak amis Badara Gadiaga yëpp. Badara Gadiaga a wax njabootam, xaritam ñëpp nañu ñëw accompagner cette mobilisation pour son frère Farba Ngom. Ñun nag, rappel à l'ordre, 3 juin moo ñu fi indi, injustice moo ñu fi indi. Farba Ngom nekkatul Farba bu APR, c'est maintenant le Farba du Sénégal. Farba, Farba bu Sénégal la. Farba dépassé na Fouta, Farba dépassé na sax monde entier.
Ndax ku mel ni Farba mënatul am fii, ku mel ni Farba yombul am. Kon nag Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, nangul li Yàlla dogal. Li nga bëggoon mooy nga jël Farba Ngom téye ko, ay mbokkam bàyyi ko. Ay mbokkam tey lañ ko gën a bëgg. Li nga bëggoon mooy yàq deram ci digg Sénégal, wane ni alalam liggéeyu ko, waaye tey la ko Sénégal gën a setal. Kon li des nag mooy boo bañee mu ñaaw, boo bañee sénégalais yi bàyyi la, boo bañee kilifa diine yi bàyyi la, bàyyil Farba mu ñibbi dem faju ji. Te li may daanelee mooy dignité bi jabaru Farba yi am, dignité bi njabootu Farba yi am. Ndax bi ñu téyee Ousmane Sonko, ay jabaram dañoo génn inventé feebar, moom mu inventé feebar, waaye Farba ay jabaram génnuñu ba tey, ay doomam génnuñu ba tey. Farba reste toujours courageux et digne. Kon nag li des mooy médecin yi ñoo ne la nga libéré Farba. Justice bi Farba amatul lu mu fay def, parce que Farba set na wicc, parce que Farba peuple bi jugé na ko ba pare. Li des nag mooy droit de l'homme yi, société civile yi, li des ci suñu loxo la nekk. Mooy tey lii xew nekkatul affaire politique, affaire Sénégal la, affaire droits humains la. Képp ku ci noppi, képp ku ci téye sa loxo, nekkoo ci dëgg. Parce que Ousmane Sonko stratégie feebar la defoon, gars yi jooy dem ci sëñ Mountakha, ay jabaram génn ne dafa paralysé, ay doomam génn di jooy, te Farba jooyul, ndax Farba c'est un Farba, Farba c'est un roi, Farba guerrier la, Farba du yuuxu, Farba du onku, mais Farba dina génn bientôt. Mais avant tout, libérez Farba, libérez Farba, libérez Badara Gadiaga.
Abbas Adama Fall, une minute rapidement.
Salaamaaleykum. Kaddu gi lii rek la, du leneen. La libération immédiate de Farba Ngom sans condition. Lii mooy kaddu gi. Ku wax leneen lu dul kaddu gi, waxoo dëgg. Tey l'exigence, c'est la libération de Farba Ngom. Pourquoi nous devons libérer Farba Ngom? C'est parce que Farba Ngom deful dara. Au-delà de sa maladie, Farba Ngom deful dara. Li ci am mooy nous exigeons la libération immédiate de Farba Ngom. Maintenant, remercier la jeunesse, parce que ndaw ñi ñooy demander la libération de Farba Ngom. La jeunesse sénégalaise réclame la libération de Farba Ngom. La jeunesse dakaroise réclame la libération de Farba Ngom. Moo tax nous devons nous lever, nous tous, comme un seul homme, pour dire à ces gens-là d'arrêter et de libérer immédiatement Farba Ngom. Farba Ngom nag tey la door Wuro Sogi la tàmbalee ñëw Ndakaaru. Dañuy continuer pour exiger la libération de ces prisonniers politiques, en commençant par Farba Ngom. Ñun nag suñu bakkan bii la ñu teg pour la libération de Farba Ngom. Suñu bakkan bii la ñu teg pour la libération de ces détenus politiques. Et nous disons à Ousmane Sonko, nous disons à Bassirou Diomaye Faye que leur responsabilité est engagée face à Farba Ngom. Merci à tout le monde. La libération de Farba Ngom est une exigence. Jërëjëf.
Honorable Abdou Mbow.